Le nom. Alors, niñ leen ko doon waxee, tey jëlee Tambacounda la ñuy dem fekk ji fa Mamadou Diouf ci benn quartier bu ñuy découvrir tey jëlee. Mamadou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey?
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo toog ci plateau bi, di ñëwaat ak yéen ci benn émission De quoi est-il le nom. Tey nag ñu ngi fii ci Tambacounda, ci benn quartier bu mythique, bokk na ci quartier yi nga xamante ne ñoo jiitu fii ci Tambacounda, mu tudd quartier 15 ans Bougou. Quartier 15 ans Bougou nag, fii la hôpital régional bi nekk, fii tamit la camp militaire bu Tambacounda nekk. Donc li ñuy def rek mooy dugg ci koñ bi, jéem a gis waa koñ bi, tal leen micro bi, ñu wax ñu quartier bi di 15 ans Bougou fa la tur bi jógee ak ci taarix lan mooy cosaanu koñ bi. Kon boog topp ñu ñu dem. Ça va, na ngeen def? Ça va, naka coono yi? Ça va bien, lépp jàmm? Ça va bien, Ça va bien.
Bien, merci.
Waaw, ñun nag équipe bu TFM la. Waaw, li ñu fi andi mooy dañoo bëggoon xam tur bi di quartier 15 ans Bougou, fan la tur bi jógee, 15 ans Bougou?
Waaw, man nag gan laa si koñ bi quoi, abattoir laa jóge quoi.
Waaw, mais yàgg nga Tamba?
Waaw, yàgg naa Tamba moom.
Mais tur bi di 15 ans Bougou, yow mosoo ci dégg dara?
Non, mosuma si dégg dara. Xanaa ngeen laajte mag yi nekk si coin yi fi si dégg, waaw.
Waaw, daa mel ni acca boog sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Man François Ithiar Bidiar la.
Voilà, waaw, tur bi di 15 ans Bougou, fa la tur bi jógee?
15 ans Bougou, yaakaar naa bon, histoire bi xaw na ma réer tuuti quoi, mais xam naa ne moom ci lu ba doon dagg 15 ans Bougou, 15 ans Bougou, benn paa bu turoon Diallo 15 ans la. Diallo 15 ans, ñu naan ko 15 ans Bougou.
Kon jërëjëf Ithiar, jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf. Voilà, asalaamaaleykum kilifa gi.
Naa def.
Ça va, sant Yàlla bu baax. Waa, ndax mën nañu xam tur bi ak sant bi?
Man Djibril Ndiaye laa tudd.
Voilà, Djibril Ndiaye, ñu fekk la ci quartier 15 ans Bougou. Voilà, ndax mun nga ñu xamale koñ bii di 15 ans Bougou, fan la tur bi sokkee ko?
Waaw, parce que c'est les vieux 15 ans ñoo xam ne 15 ans lañ def dans l'armée quoi. Voilà, moom la ñuy ne 15 ans Bougou, moo tax ñu tuddee ko 15 ans Bougou quoi.
Ok, kon vieux yu def 15 ans dans l'armée ñoom ñoo fi dëkkoon, moo tax ñu tuddee koñ bi quartier 15 ans Bougou.
Njëkk a dëkk quoi, ñoo fi njëkk a dëkk.
Ok, voilà, kon boog ñu lay gërëm la sant.
Merci beaucoup, ok. Diouf, ok.
Li ñu bëggoon xam mooy tur bi di quartier 15 ans Bougou, fa la tur bi jógee, 15 ans Bougou?
Non, man histoire boobu xaw ma ko de. Waaw, wax dëgg fa ne Yàlla.
Ah, mais yow fi nga dëkk, n'est-ce pas?
Waaw, fi laa dëkk, waaw.
Waaw, mais xamoo ci dara tamit, jotoo tam dégg ñuy wax 15 ans Bougou, fu tur bi jógee?
Non, fii daal plaque yi yu bëri mel na ko laa gis ñu fay bindi quoi, plaque koñ bi. Mais 15 ans Bougou, pour man équipe bi amoon na fi équipe bi quoi, équipe pour man tur équipe bi moo dem ba après moom koñ bi. Sinon plaque yi yëpp mel na ko lañ si bindi. Après du fur et à mesure la koñ bi changé nekk 15 ans Bougou.
Kon boog jërëjëf. Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñëw nañ fii ci quartier 15 ans Bougou, dugg nañ ci koñ bi, am na ñu jot a dajal, laaj nañ leen fan la tur bi di 15 ans Bougou sokkeekoo, mais ñu bëri si ñoom nee nañ ñu xamuñu fu tur bi jógee. Loolu nag moo waral ñu ñëw fii ci kër sunu personne ressource, nekk ki nga xamante ni délégué de quartier bi moo ko yebal, mu ngi tudd Agna Diallo. Moom buñ fi ñëwee xam naa dinañu xamal quartier bi di 15 ans Bougou fan la tur bi jógee. Kon boog topp ñu ñu yegg ci biir, laaj ko mu wax ñu taarixu quartier 15 ans Bougou. Aci boog ñu dem.
Bon, 15 ans Bougou, fi tur bi fi mu jógee mooy dafa nekkoon quartier boo xam ne ay anciens combattants armée française ñoo fi toogoon. Ñu toll na ñu nekkee ñi ñoo xam ne ñu ngi mel ni ay Diallo 15 ans, ay Seeku Danfakha ak benn góor gi bu ñu wax Sissoko. Ça, c'est des anciens combattants de l'armée française. Moo taxul ñu jël quartier bi ñu naan ko 15 ans Bougou. Daa mel ni nga ne Tamba, Tamba ngay boole si Kunda bi. Léegi Tambacounda bi nag moo andi tamit 15 ans Bougou, moo tax ñu tuddee ko quartier 15 ans Bougou.
Voilà, léegi Bougou lu muy signifié? Bougou bi, Bougou mooy lan?
Bon, Bougou bi mooy comme yére rek. Bougou mu ngi mel ni yére bu ñu ko solal nit rek, nga naan ko yére bi wax la wala cuub la wala ci. Waaw, mu ngi mel ni nga solal nit ki rek. Jëmm ji mooy 15 bi, 15 ans bi, mais Bougou bi mooy yére bi nga solal. Moo tax ñu boole ko ci Bougou bi, ñu naan ko 15 ans Bougou.
Maanaam mooy fi waa 15 ans dëkk, mooy 15 ans Bougou.
Bougou, voilà. Ñu voilà, kon matali nga, voilà, léegi comprendre nga. Léegi mooy noonu ñi nga xam ne ñi fa dëkk ñoo tudd Bougou, mu ñu naan ko 15 ans Bougou. Nga mu def mel ni nga naan Diallo Kunda bala nga naan Tambacounda. Xam nga mënoon naa ne Tamba rek wala nga naan Diallo, mais kon nga mun ko kii rek nga ne ko léegi 15 ans Bougou.
Comme c'était des anciens combattants, du benn ancien combattant, du benn, du ñaar, ñu suñu ay papa yu bëri woon ak suñu ay maam ñu fi dëkkoon. Moo tax ñu jëlee ko boole ko ñoom yëpp, ñu naan ko 15 ans Bougou.
Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko gisandoo, ñëwoon nañ fii ci quartier 15 ans Bougou, nekk ci commune bu Tambacounda. Ba tax na sax demoon nañu seeti ki nga xamante ni mooy sunu personne ressource, nekkoon ki nga xamante ni moo fi teewal délégué de quartier bi tudd Agna Diallo. Moom nag xamal nañu ni quartier 15 ans Bougou mu ngi jógee ci ay mag ñi nga xamante ni dañ fi nekkoon te nekkoon ancien combattant, defoon 15 ans de service. Ñooñu ñoo tax ñu tuddee koñ bi 15 ans Bougou. Kon boog ñu leen di sant bu baax, leen gërëm, leen jox dig dagee ci benn émission De quoi est-il le nom fii ci diwaan bu Tambacounda. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup Mamadou Diouf. Leer na naa ñu Chérif. Donc c'est 15 ans, 15 at ak Bugu. Bugu mi ngi mel ni comme Kunda rek, mooy Tambacounda ne 15 ans.
Waa 15 ans.
C'est ça, waa 15 ans yi fa ñu dëkk.
Fu ñu def nañ 15 ans service la wax ci. Bon,
comme ñun ñii rek naa mën nañuy wax ay 20 ans Bugu wala presque quoi.
Yow defagoo dara.
Alaaj Daaw doy ñaataat nga def Futurs Médias? Man romb na 15 ans.
Defagoo dara.
May nàmp ba tey maa ngi fi.
Waaw, defagoo dara, liggéeyagoo, ku bañ liggéey nga. Quartier bu célèbre la am, parce que man dem naa Tambacounda ba c'est un quartier qui me marque, même tur bi, parce que c'était quand même tur bi ñu ne 15 ans boobu, mais grâce quand même aux explications yoo xamante ni paa bi def na ko ak Mamadou Diouf, on a compris l'origine quand même de ce quartier boo xamante ni mbedd yaatu nan. Waaw, Tambacounda.
Ouais, macha Allah, c'est le propre des régions de l'intérieur du pays, ay mbedd yu yaatoo yaatu, macha Allah, ay ëtt ëtt yoo xam ne moom Dakar moom je pense néew na fu ñu waxee ay ëtt.
Ci tàngoor bi rek ak koor gi.
Ah waaw, c'est vrai, dinañ ko ci xoolaat sànq sax ci météo du jour. Merci beaucoup Pape Fara. Ñu jàll léegi ci jàngatu bés bi ak Alaaji Daw.